De match, incha Allah, dimanche lay doon ak mardi. Ma si ànd ak sama mag ju baax ji di Pape Ousmane Ba. Moom lañ ci àndal, ñu leen defal seen émission CAN du net, maanaam lépp loo xamante ni moom moo di les temps forts bi nga xamante ne xew na ci internet bi, les temps forts aussi ci coulisses yi ak ci li nga xamante ni moom moo di tanière bi. Loolee yépp nag dinañ dem wëral leen ko, andil leen ko. Comme ça on va partager les bons moments avec les lions, mais aussi nag ci CAN bi yépp du ñu yem ci lions yu kese. Bépp équipe mu nekk, les 24 équipes yi nga xamante ni ñoo nekk ci CAN bi, ñëpp ñoo xamante ne temps fort yeeg les bons moments, ambiance beeg ak aussi tamit peut-être du ñàkk ci CAN bi dina am ay dérives wala yenn yoo xamante ni aussi tamit on va donner des leçons pour rek gën a galvaniser li nga xamante ni moom moo di xale yi nekk ci net bi, mais aussi tamit ak suñu lions yi. Loolee yépp nag la ñu bëgg rek andil leen ko ci li seen émission bi nga xamante ni moom moo di CAN du net. Damay bàyyi ak sama mag ju baax ji, nuyoonte ak moom, ndax ça fait un plaisir ma partager moom plateau bi. Pa Ousmane.
Ça m'a fait plaisir, sama rakk ju baax ji, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Kontaan naa ci yow bu baax, Ajara Laay Matar.
Félicitations.
Laay Alassane, Laay Seydina, merci.
Waaw.
Merci beaucoup.
Félicitations à tous les Sénégalais.
Merci. Merci beaucoup à tous les Sénégalais et Sénégalaises, di ci jiital sama doom ji ci régie bi. Ndeye Fa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko wax félicitations. Yow it maa ngi lay wax félicitations ah.
Merci.
Waaye Youssou Ndour nee na il fallait le faire.
Waaw.
On l'a fait.
On l'a fait.
On l'a fait avec la manière. Mënoon na fi gën a bëri. Mënoon na gën a metti.
Ouais, avec les occasions qu'on a eues aussi.
Merci.
Voilà.
Mais it da ngeen di jàpp ni Botswana dañu jël, dafa am ñu bàyyi seen dëkk. Ñu fa toog di leen supporter comme ñun ni ñuy supporter suñu équipe.
Mais bien sûr.
Ñoom it dañoo yore seen réew, di défendre seen réew comme ñun ni ñuy défendre suñu réew. Donc c'est normal que score bi nga xamante ni daal moom laa gisagu mu gën a luur. Sénégal moo ko am.
Sénégal moo ko am.
Waaw, kon nag loolu c'est à saluer. Ñu bañ a cat suñu bopp. Wax laf cat ci équipe bi. Le meilleur reste à venir.
Bien sûr.
Monter en puissance moo ma gënal descendre en puissance.
Bien sûr.
Waaw, nañu monter en puissance. Di ko def tempo tempo. Parce que Sénégal mooy équipe boo xamante ni banc de touche bi rek, banc bi.
Billaay, équipe.
Équipe yu bëri buñ ko amoon ñooy nekk ay
Équipe la, équipe la. Banc de touche bi rek ñi fi nekk rek joué nañ match, macha Allah.
Merci. Kon nag lu mel noonu boo ko amee, da nga koy sante Yàlla ba pare ñuy gërëm bu baax a baax l'entraîneur.
Ouais, Pape Thiaw.
Waaw, Pape Thiaw.
Il a fait tout à l'heure dinañ ko rendre hommage.
été à la Voilà, il faut que ñu rendre ko hommage.
Pape Thiaw, ah, ni nga le fait que ni muy galvaniser ñi nga xamante ni moom moo di l'équipe. Ak aussi tamit taxawaay bi nga xamante ni am na, parce que bu ñu fàtte ni Pape Thiaw, il a toujours été un grand joueur.
Waaw, il a été un grand joueur. Bu ñuy xool di fàttaliku Sénégal Suède en 2002. Talonnade bu rafet bu mu defaloon Henri Camara, ba Henri Camara di toroxal Suédois yi, moom la woon, passe décisif la mënoon. Ba pare il était présent. Ba pare amoon gabarit ci biir terrain. Buy daw da ngay xamante ni kii il est prêt. Il a marqué ses époques. Jamono yi nga xamante ne mi ngi doon exister, di da nekk ci terrain bi di football, mook ñoom El Hadj Diouf, ñoom Ferdinand Coly, ah, ñoom Fadiga. Wax dëgg Yàlla dafa doon marqué bu baax a baax empreinte am. Waaye Pape Thiaw, fi ñu ko gën a remarqué mooy Sénégal Suède. Ba Henri Camara mooy bii de la mort ba. Ba muy talonnel Henri, Henri di ko dugal, Suédois waaye da daanu ci terrain bi. Pape Thiaw moo def talonnade bu garaaw boobu, yóbbaale défense bi yëpp, talonnel ko Pape Thiaw. Jaar na fi ñaari tali, jóge fi ñaari tali, wëndeelu ci yenn équipe yi. Après nag nekk ci ginnaaw Aliou Cissé. Il a eu de l'expérience. Moom moo ko indi tey fii mu nekk. Ñëwul rek jël équipe nationale gérer ko. Ba pare dafay dox ci maayinu Sénégalais yi, ndax man tey toog naa benn moment ma ne nañ génne Ismaïla Sarr dugal Sabali. Il l'a fait.
Il l'a fait.
Xam nga, donc Sénégalais yi li ñuy bëgg.
En plus day déglu.
Day déglu Sénégalais yi.
Il écoute beaucoup.
Ba pare boo ko xoolee commencement match bi ba fin dañoo dox ci kaw Botswana yi.
Waaw ba
Même ñun bu ñu pertee bal sax dañuy daw sëkkatal leen.
Gis nga, gis nga tout à l'heure Pa Ousmane.
Waaw.
Boo gisee ni mu doon galvaniser, ni mu doon wax ak équipe bi rek, nga xam ni li mu leen wax loolu lañ jëfe. Dinañ ci revenir comme ça nga gën ñoo xamal kan mooy Pape Thiaw, ndax xam naa ne sax xale yi ñuy seetaan 2000 2000 yi. Xamuñu koy Pape Thiaw, ndax xam naa ne en 2002 ils avaient que 2 ans. Ñeneen ña ca
Boobu ñun fekk na ñun ñoo ngi dox.
Ndeye Fatou mais ca rési ba xamul kuy Pape Thiaw. Kon xam naa ne am na envie aussi tamit tout à l'heure bu ñu andee vidéo bi, incha Allah, nga mën a waxaale ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw. Mais sa pull bi rafet na, macha Allah.
Waaw, pull bi nag bi nga gis ni ki ma ko defaral mi ngi tudd Walf Couture.
Chemise bu rafet.
Waaw, Walf Couture, dinaa ko wax nag sunu programme bi di ñëw. Moom il va faire quelque chose pour yow. Sunu émission bi daal dama bëgg ñuy toog ci plateau bi di nes nesi. Donc Walf Couture depuis Kaolack.
Ajaralaay mi ngi nii.
Joli quand
Bi nga ma ñawal nii. Ah, dama bëgg nga ñawal ko ajaralaay.
Mu def ci bu jigéen. Mu def si bu jigéen.
Samedi bii di ñëw, incha Allah, nga defal ma ko bu jigéen.
Mais loolu dafa war a am, ah. Dañoo war a Sponsoriser, ah.
Et puis gis nga étoile bi. Gis nga étoile bi ci kaw.
Non mais c'est magnifique.
Gis nga étoile bi ci kaw.
C'est magnifique.
Donc day nekk ñaari étoile.
Ñaari étoile.
Walf Couture mi ngi nekk Kaolack.
Waaw.
Anniversaire u décès Sidy Lamine Niasse bi lañ daje.
Ndeysaan.
Mu sol yére def ci logo Walfadjri, ma wax ak moom, mun ma envoyé ma sa mesure. Ma envoyé ko démb, moo ko teg ci oto.
Quand même.
Fay oto bi. Oto bi indil ma ko ba sama kër. Mun ma maa la ko jox.
C'est très joli. C'est très joli.
Naa la booleeg moom.
Na bokk ci sponsor yi rek, ndax xam naa Du ñàkk aussi tamit ci CAN du net.
Walf Couture.
Ah, mu am ñoo xamante ni dinañ ñëw daal di sponsoriser li nga xamante ni moom moo di suñu émission bi, ndax émission la boo xamante ni émission bu am solo lay doon. Ah, dinañ leen partager les bons moments comme ni ma ko waxee sànq, les réactions comme ni ngeen ko gisee ci titre bi rek, les réactions des autorités, les réactions ñi nga xamante ni ci net beeg yépp di ñi nañ ko seetaan tout à l'heure. Ndeye Fatou, nga may ma rek li nga xamante ni moom moo xew te ñag ñëpp ci net bi, Pa Ousmane.
Waaw.
Moom la ñuy coow, muy suñu benn papa boo xamante ni moom dafa joxe woon score am, dafa joxe woon score am ba nag jamono ji ñuy def avant et après. On le fait pas nag pour rigoler ou pour le manquer de respect, parce que mag la, mais c'est juste que dañu bëgg rek joxe benn leçon, te dinañ ci ñëw bu ñu seetaanee vidéo ba pare. Après dinañ ci ñëw ñu waxtaan ci ak Pape Ousmane. Ndeye Fatou, ñu seetaan vidéo bi, ñëwaat ci suñu première vidéo, ndax am na vidéo yu bëri yoo xamante ni dinañ leen ko tegal ci seen émission bi. Ñu seetaan vidéo bi, ñëwaat ci plateau bi.
Man maa la ko wax, Sénégal day match nii la Botswana 2-2.
2-2.
Deux partout. Niil ba ma waxoon sax génn naa ci. Génn naa ci ba set si huit match Sénégal yi xamatuma nu muy demee.
Alors je le disais tout à l'heure, muy suñu papa jooju nga xamante ni ci jamono ji net bi moom rek la ñuy coow. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mooy ko gudd fan, ndax mag la. Te aussi tamit lii nii dafay wane ni rek, Pa Ousmane, mu nekk match, mu nekk lamb, parce que on a l'habitude de voir que nit ñi dañuy def ay pronostic, kii mooy daan, kii mooy gagné Sénégal. Lii bi ñu débuté li nga xamante ni moom moo di CAN bi, je l'ai dit fii, wax naa ne nee na sëriñ yi nañ ñu may jàmm, nañ ñu dimbali rek. Ah, lépp loo xamante ni ñu bañ a profité ci moment bi, ku ci nekk di wane boppam, nañ ñu bàyyeek ak li nga xamante ni moom moo di suñu CAN bi, parce que Yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram, te li xew suba moom rek moo ko xam. Il faut éviter ces genres de choses, parce que sinon rek ak internet bi dañ lay vaar te nga am njaboot, après du neex ci xol yi.
Waaw, mais xam nga xale yi liñ daan wax, yaa ngi fàttaliku temps booy nga dugal bii, ñun la bii bi da koo tandu. Tandu.
Waaw.
Sëriñ yi nekk ci internet bi di tandu nag dañoo bëri. Dañuy toog ci internet bi, au lieu ñu wax li nga xamante ni moom mooy kii, mais dañuy tandu. Tandu nag yenn saa yi mën nga ci dal, affaire bi dox. Am na ñoo xamante ni seen guddi ak bëccëg, ajara, dañuy toog ci internet bi di xool sëriñ si. Boo waxee benn wax rek ñu ne ah, diw kat la mu wax baax na, kii kat war naa ko mën a dem seeti. Parce que xoolal rek, xoolal commencement vidéo yi sëriñ si di def. Ñi ngi wax ñu naan sëriñ si lañ nga xamante ni dañuy def ay seet. Li ñuy njëkk wax mooy waaw, am na loo xamante ni dama la koy wax, waaye nag bu dee da nga bëgg li saxaar, da nga bëgg def lii, dinañ la wax loolu. Dinañ la wax li saxaar xëcc la.
Noonu la ñuy
Da nga bëgg li saxaar, da nga bëgg seet, wala da nga am ndoxum siti, da nga am hémorroïde, faiblesse sexuelle, wala da nga def lii, boo ma woowee man maa ci aay. Léegi nag soog a ñëw ci li nga xamante ne moom mooy match bi. Boo ma bëggee jot, woo ma si 77, wax seen numéro.
Def seen publicité ba pare.
Def seen publicité soog a wax. Donc sénégalais yi ñoo war a yeewu, xam ni fii lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la. Xam nga dafa am loo xamante ni dafa ruslu. Ngay mag. Paa bi boo ko xoolee xam ne lu mu dee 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 romb na 70 ans.
Mais bien sûr.
Mag la.
Mais bien Am na ay
Am na ay mbokk. Am na ay sët. Am na koñ ba mu dëkk, am na ñu ko respecté foofu. Yow nga wax waxeet, ñu defal la avant, mooy balaa match bi di am li nga waxoon, ñu tegal la après.
Après.
Après bi mooy mag nga waaye waxoo dëgg. Youssou Ndour nag am na lu mu woy. Kilifa dina juum, surgaam dina juum, Yàlla buur rek moo dul juum, mais yu di juum def lu la neex la ak wax lu la neex. Mag day def yëfu mag. Parce que boo gisee ñun ñu bëri ñemewul dugg si yenn bagage yi di ko wax, ñun Sénégal dañoo respecté ku ñu mag. Dañ ko jox cër, respecté ko. Mais man quand je vois les images damay rus.
Billaahi da ngay rus.
Ngir Yàlla, ñii nga xamante ni ñoo nekk ci internet bi, di teg seen ay vidéo, di sóobal gaa yi naan nañ ma woow ak nañu def sarax bi. Keroog barki démb benn waaye lu mu def. Dañu ma dëgg bëgg ngeen cotiser jàppale ma ma def sarax. Xam nga ñaata la am? 6500.
Ah.
1300. Am na ñu ko envoyé, ñu ko envoyé, nee na moom li mu doon laaj sax bëggu, yaakaaru woon ni lii lay am.
Yaakaaroon na mu gën a bëri, mais 6500 la am. Waaye nag moom, bëgg gi mu bëgg Sénégal dina def mu nag mu baax. Am na ñoo xamante ne ajara la ñuy taddu rek. Bu ñu taddoo nag, bu nekkee résultat bu baax na rek, wuu ñu ne nag dal naa ci. Na Sénégalais yi teey te xamante ni fii am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Kenn mënul toog palaasu Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Kon na gars yi delloo seen xel. Mag mi, wax dëgg Yàlla, li mu def nii rusloo na ma. Bëgguma wax ndax mën na am sax boo moytul xam naa sëtam.
Dëgg la.
Wala ma xam benn mbokkam. Nga wax ci yenn baat yi, ëllëg nga dajeek mbokkam ngay rus. Mais daal paa bi nañ ko téye. Ku indeeti micro ci moom di ko waxal, yéen waa këram téye leen ko bu mu waxati. Waratul wax de.
Mi ngi noonu. Alors ñu ngi gis aussi tamit ci internet bi, Facebook ak yeneen i plateforme, ñuy rendre hommage ki nga xamante ne moom moo di Pape Thiaw, ah, di rendre hommage ki nga xamante ni moom moo di Kalidou Fadiga, maanaam les légendes. Ñu ngi leen di fàttaliku, ah, génération 2002, ñu ngi leen di fàttaliku ci seen ay taxawaay, parce que tamit gis nañu ni ñu gungee seen frère muy Pape Thiaw ci aventure bi nga xamante ni ci la nekk. Alors dañuy enchaîner rek ak yeneen vidéo yi. Ndeye Fatou, bu fekkee di nga ma mën a wax bi ci topp, je crois que mooy suñu but bi wala sax li nga xamante ni mooy Pa Assane. Voilà, Pa Assane, ku ko xam fàttaliku Pa Ousmane.
Pa Assane, il est fort.
Pa Assane, voilà, il est connu, voilà, il est connu sur TikTok ndax analyse yu pertinente yi nga xamante ni mi ngi koy def ci wàllu football.
ak dal ak Tey aussi.
Voilà, exactement. Ab lébu la nag. Moo tax macha Allah, c'est un gars boo xamante ni ñu ci bëri dañ koy déglu ci wàllum football, ndax dafa mel ni am na ci daal xam-xam te da ciy def ay analyse yu pertinente. Def na analyse bu am solo ci li nga xamante ni moom moo di match bi après bi ñu gagné. Ñu seetaan ko, ñëwaat ci plateau bi.
Sedd na pour cette belle victoire de l'équipe nationale Sénégal pour une première, suñu premier match ci compétition Coupe d'Afrique Maroc bi. Ñu débuté en beauté, door 2 buts à 0 avec la manière, débuté match bi du début à la fin. Looloo gën a neex ci match bi. Nicolas Jackson laal doublé. Ne woon naa leen moo nar a doon révélation, malgré il doit encore une fois travailler ci efficacité bi, mais kuy dugal mooy raté. Kon na gën a góorgóorlu, doon la xas duñ la balaame, mais gën a la góorgóorlu ci efficacité bi. Félicitations pour cette belle performance que tu as délivrée aujourd'hui et pour tous les joueurs équipe de l'équipe nationale Sénégal nga xam ne wane nañ seen bopp. En tout cas, gis nañ du beau jeu, de l'intensité, de l'envie, de l'agressivité, bëgg-bëgg gagné. Gagné nañ ko ki di Botswana zéro. Ku des ñëwul ñu jël sa bakken. Kon nag gars yi, bég naa, kontaan naa, aw ma seen fay, jaa ngeen jëf.
Alors contentement boobu nag la supporters yi aussi daal di am, muy supporters yi nga xamante ni, parce que gis nga fii Sénégal dañu yàgg gis supporteru lébu gi. Waaw, lébu gi dañoo mën supporter, macha Allah. Ah, bokk nañ ci les meilleurs supporters du Sénégal. Ñoom tamit gis nañ ni am nañu délégation boo xamante ni dem nañu, dañuy dem seetaan ambiance boobu. Ndeye Fatou, ambiance su supporters yi bi ñu gañee suñu 3-0 yi. Après ñu ñëwaat ci plateau yi, boole lépp rek daal di koy commenter do. C'est bon, ASC Lébu gi.
Ñoom ñoo dëkk Dangu, ah, dëkk Dangu, Dangu Tëngéej.
Ñoom Tëngéej lañu dëkk, ASC Lébu gi.
ASC la bu doon football nawetaan. Waaw, Dangu Noor lañ dëkk. Dangu Noor, Dangu dafa yaatu, mais ñoom ñoo dëkk Dangu Noor, côté jumaa yi Dangu. ASC la boo xamante ni dafa yàgg, ñi nga xamante ni ay joueurs yu mag la yu ñu fa xam. Koo xamante ni ku ñu doon wax Mbii Jaañ. Képp ku dëkk Tëngéej rek xam nga Mbii Jaañ. Donc Mbii Jaañ boobu bokkoon na si ñi nga xamante ni mooy légende ASC Lébu gi. ASC Lébu gi nag dafa bokk ci ASC yi nga xamante ni au niveau des nawetaan Tëngéej, stade Ngalandou Diouf, bañ na ko ba buy football moom ak Deewoo ak jàmm gën.
Ak seeni rouge.
Bu ñuy football ak ñoom Njañ Sàmb nga xamante ni ñoo dëkk Jokkul, bu ñu daan football, maanaam sama mbokku.